Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Tribune yéene kaay bi dikk ak ñun si publication rapport Corps des contrôles yi, lu si mel ni Inspection générale d'État, dama ne lu si mel ni Cour des comptes ak i OFNAC. Yëglekaay bi di ñu xamal nii kon kay justice bi daal lay lancé nag tey santaane ay poursuite. É problème am na de. Dama ne Tribune yéene kaay bi di ñu xamal nii gis nga justice bi si boppam mooy xam leen ne ma ne la rapport yi nga xam ni dama ne la Corps des contrôles yi daal na koy caytu ba noppi nag, dama ne la fi mu ne nii kon kay poursuite yi ñoo si topp. C'est loolu te dañ ko teg nag si loxo ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay magistrat indépendant yoo xam ni dañoo expérimenté de. Dama ne la te gis nga moom ministre Ousmane Diagne di jëwriñ gi ñu dénk wàllum justice, ay kàddoom si yëglekaay yu bëri nag daal di xam leen ne dama ne la du am règlement de compte. Kon koy jàpp leen ni bu ñu sukkandikoo si ministre garde des Sceaux, ministre de la Justice Ousmane Diagne, nee na amul ay règlement de compte de, déedéet, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Man na il faut répondre de ses actes rek, nii la ko xamlee. Te gis nga ñi nga xam ne tey jii ñoom la rapport topp, ma ne la ñoom foo ñu wuy ji yoon de. Walf Quotidien ne ko gis nga rapport des contrôles bi, Ousmane Diagne wax na de tax ginnaaw corps des contrôles yi ba ñu fi génne ay rapport yu bëree bëri, dama ne la kon koy jot na nag ngir ñu topp leen. Te gis nga moom ministre de la Justice Ousmane Diagne nee na amul fayantoo de, déedéet, da ngaa def ñombe kay rapport daal di lay jàpp loxo si poos. Waaw, kon kay da ngaa war a dem wuy ji. Kon kay bu kenn wax ni dama ne la règlement de compte la, ah déedéet, fii dama ne la amul règlement de compte. Te gis nga magistrat yu expérimenté yoo xam ni dañoo indépendant rek ñoo fas yéene daal def seen liggéey rek. Lii Quotidien ne ko gis nga moom Ousmane Diagne, ministre de la Justice, garde des Sceaux, ma ne la daal nay dikk nag rapport corps des contrôles yi nga xam ni dama ne la ba tey rek tekk tekkaara la ñu defoon. Gannaaw nag ñu si bëri daal leen di jàpp loxo si poos. Kon kay moom jëwriñ ju ñu dénk wàllum yoon fii si réew mu Sénégal wax na kon kay yàggatul de ñi nga xam ni tey jii ñoo ñu la rapport épinglé, ma ne dinañu wuy ji de. Vox Populi di ñu xamal nii gis nga lu jëm si réduction des comptes ak ci rapport contrôle yi, Ousmane Diagne, ministre de la Justice, nee na léegi nag lépp fin na. Te gis nga service parquet yi ñooy càmbar rapport yi benn par benn, su ko defee nag dossier par dossier ba pare nag ñu jël seen i dogal kan ak kan la ñu war a woo. Te buñ la woowee da ngaa war a wuy ji. Te képp kuñ ci woo, dama la buñ ne dañ laa eenal wala dañuy def règlement de compte, déedéet, da ngaa jël jëloo, dama la buñ la woowee rek demal nga wuy ji, su ko defee lépp mën a leer. Gis nga ay magistrat si boppam ñoo nar a initier bi la mbir, kon koy dara du yàgg. Ñu desandi ba tey ak journal Vox Populi, duñu indil nag situation réew mi, ndax ñoom waa évêque, dama ne la catholique yi daal nañuy wax de jëmale ko nag ci jàmm réew mi, waaye dama ne ngir ñu wàññi dundinu askan wi, ndax su ko defee rek njaboot gi mën a am jàmm. Gis nga message bi nga xam ne ñoom évêque yi wax nañ ko lépp ak ci biir yëglekaay bi rek. Les Échos yéen kaay bi nañ ko gis ab ndajeb épiscopal, conférence de presse la ñu woote woon de. Te gis nga ñoom évêque yi ñoo ngay interpeller état bi tey woo gouvernement bi nag ngir ñu daal di wooye fa li nga xam ni moom moo di panier ménagère bi, da koy proposer ay solution jëmale ko si xëy ndaw ñi. Te gis nga ñoom évêque bu Sénégal si boppam ñooy woo gouvernement bi ngir ñu jubóole, waaw, tey ama réconciliation rek. Waaw kay, loolu baax la. Si du Quotidien nañu gis que moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne la moom sa bopp si wàllum mbay dundee soxal na ko de. Fi mu ne nii lu ko soxal la moo taxit yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga at bu Yàlla sàkk, dama ne la 1700 milliards ci suñu budget daañu ko génnee nag dugal ko si li nga xam ni moom moo di importation produits alimentaires yi nga xam ni dama ne la dañ koy jéggaane si bitim réew daal di koy dugal si réew mi de. Te si budget boo xam ne 7000 milliards moo nekk suñuy budget de. Kon kay moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye loolu la bëgg a takkal nag ngir mën a amal li nga xam ni moom moo di mbay dundee la mbay mi si boppam la bëgg a favoriser. Su ko defee lu ñuy mbay moom la ñuy dundee, dootuñu jéggaane lu ñuy dundee si bitim réew. Lii kay lu ko soxal la de. Journal Le Regard quotidien di dikk ak ñun si njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak tukki nemmeeku bi nga xam ne mu ngi koy amal si réewu Afrique yi di. Dama ne la yëglekaay bi di ñu xamal nii ndikki démb, dama ne la bi 18 heures jotee moom président àgg na sa aéroport international Ahmed Sékou Touré de sa duwaanu Conakry. Te gis que moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nga ab tukki nemmeeku boo xam ni si 2 fan la ko war a amal sa réew mu Guinée Conakry de. Te gis nga ab tukki nemmeeku boo xam ne nii gis nga liggéey ak xaritoo, lii kay lu baax la. L'As quotidien dañu ne ay révélation yoo xam ni jëmale ko ci chef de l'opposition bi Amadou Ba. Dama ne la bu ñu sukkandikoo si yëglekaay bi mooy wax di xam le ne gis nga moom Amadou Ba si boppam dafay génn APR de. Li tamit ab beneen mbir la de. Waa baax na rek, moom Amadou Ba nar a génn APR nii. Ah waa baax na, nañu seetaan ba xam fa la ñuy mujjee rek. Bés bi le jour du ñu indil kàddu yi nga xam ni Robert Bourgi moo ko yëkkati. Robert Bourgi waxti na de, daal nay wax si Macky Sall, daal nay wax si chef de l'opposition bi di Amadou Ba. Te gis nga moom Robert Bourgi wax na si njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ba si Mélenchon. Ñu taataan kàddu yi ba xam lan la. Bés bi la journée, gis nga Robert Bourgi nee na li ma reproché président Sall kay mooy bañee na woo ruubakat yi, mbalakat yi nga xam ni ñoom si boppam ñoo dar Amadou Ba. Lii laa ko reproché woon de. Te leneen li mooy moom Macky Sall moom moo permettre ñaari opposants yi daal di jiite réew mi, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, te loolu erreur la. Lii kay Robert Bourgi moo ko xamle. Robert Bourgi ne gis nga Pierre Atepa si boppam daf ma woo le 1er janvier satum 2024 pour laaj ma numéro portable bu njiiti réew mi Macky Sall de. Robert ay wax de. Robert Bourgi ne gis nga élection Diomaye bi yëfu dof la de, yëfu dof la, doo sax comprendre. Dama ne lii beneen mbir la, kenn comprendre lu mu fa demee. Awaa baax na rek. Te gis nga man Robert Bourgi, dama ne la daal naay gis Amadou Ba sa diwaanu Paris, nit koo xam ni am na lu ko métti dëgg dëgg si échec bi nga xam ne am na ko si élection yi di. Te gis nga lim ma wax, jëral bés bi le jour rek. Waaye dama ne gis nga tandem bi moo dul yàgg, man maa leen ko wax. Gouvernement bi rek nañ ko seetaan rek. Te gis nga moom Robert Bourgi daal nay wax ndaje bi nga xam ni amoon na si diggante Ousmane Sonko ak Mélenchon. Nee na gis nga erreur bi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy def mooy la mu recevoir ki nga xam moom mooy Mélenchon fii si réew mu Sénégal. Dama ne la erreur gënu koo rëy. Adi koy Robert Bourgi moo ko xam le. Dama ne la Robert kay fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg bàyyiwul dara rek. Journal Le Quotidien ñu xamal nii gis nga marché noir fii si réew mu Sénégal, dama ne mu ngay mel ni tulleeg man la de. Dama ne ndax dorog gu métti gi nga xam ni gars yi ñaa ngi koy saisir comme pas possible laa la wax. Te du xaaj du jeex, dafa ne bés bu Yàlla sàkk wala par 2 jours nga dégg ñu ne la jàpp nañ dorog si réew mu Sénégal. Le Quotidien dañu xamal nii gis nga 264 kilogrammes si ay cocaïne la ñu intercepté sa diwaanu Koumpentoum. Déggal loolu waay. Kon kay si lu matul un mois, jàppal nii dama ne la douane bu Sénégal daal nay teg loxo nag presque 1,5 kilo yoo xam ne dañ koo jàpp. Lii tamit beneen mbir la de. Tribune yéene kaay bi ne ko boo bëggee dégg dëgg ki démb sa diwaanu Koumpentoum gaa ñi la ñu jàpp si drogue moo jéggi dayoo, ndax lu toll si 228 si ay plaquettes de cocaïne. Ma ne la boo ko xaymaa koppar gi mu ngay toll si 21 milliards de francs CFA, 21 milliards si ay cocaïne. Est-ce que ma gaa yi li tàkku na de. Waa baax na rek, nañu yendoog jàmm, ma ñaanal leen week-endu jàmm ba altine ak jàmm rek, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.